Hey, Ady Thiomby, gisal li, la ilaha illallah. Waaw, loolu gaaw na de. Vite fait, bien fait. Gisal li Mbel Sob. Hey, Ady Thiomby, gisal li, la ilaha illallah. Waaw, loolu gaaw na de. Vite fait, bien fait. Gisal li Mbel Sob. Loolu gaaw na de. Vite fait, bien fait. Gisal li Mbel Sob. Gisal li, daan na Ady. Waaw, combat boobu gaaw na.
Mairie Lo Amadou Faye.
Gisal li Mbel Sob daan na Ady Thiomby.
Chérif Dione, préparé leen.
Aca Safando bu Camba, Lay Ndangaan Sokone. Lay dëbb na ko naax. Safando kor ko. Lay Ndangaan Sokone, Safando ba tey ñoo nga ca, dara amagul. Placement des bras, lewaatoo ci kaw. Waaw, Lay Ndangaan Sokone, Safando. Safando day ñëw de. Bu ñëwee la fa fekk nag mooy problème, waaye day ñëw. Tànk yi la jël si de. Lay sol na ko. Lay Safando. Lay sol na ko. Wër na ko ndombo. Lay Ndangaan Sokone, Safando. Lay wër na ko ndombo. Penalty lamb. Eh, ndeysaan. Waaw, tànk ba la bëgg a bës. Lay Ndangaan Sokone, Safando. Trois appuis moo amagum. Waaw, trois appuis ba tey. Lay Ndangaan, Safando. Waaw, jeex na. Lay Ndangaan Sokone daan na Safando. Boy Diouf, Touba Toul, carrément Ndangaan. Combat ba ca ginnaaw diggante Tugal ne Bawol, Ninki Fata Ndiogone. Carrément Boy Diouf. Combat bu métti la di ndeysaan, carrément Ndangaan, Boy Diouf. Rëpp nañu ñoom ñaar.
Njongon. Waaw, Boy Diouf, Boy Diouf Touba Toul daan na carrément bu Ndangaan. Boy Diouf daan na carrément. Boy Diouf Touba Toul, carrément Ndangaan. Combat ba ca ginnaaw diggante Tugal ne Bawol, Ninki Fata Njongon. Carrément Boy Diouf. Combat bu métti la di ndeysaan, carrément Ndangaan, Boy Diouf. Rëpp nañu ñoom ñaar. Aca Tugal ne ak Ninki Njongon. Waaw, Boy Diouf, Boy Diouf Touba Toul daan na carrément bu Ndangaan. Boy Diouf daan na carrément. Aca Ninki Fata Njongon, Tugal ne Bawol. Tugal ne Ninki Njongon. Ninki, waaw, Ninki daw na yootu tànk, léegi génnaat de. Ninki Fata Tugal ne. Ninki Tugal ne. Koni Ninki bët na ko. Ninki Tugal ne, waaw waaw, Tugal ne da doon tenter prise waaye daanu na de ndeysaan. Ninki Fata Njongon daan na Tugal ne, waaw waaw. Aca Moustapha Ndoubab Djirnda Top 5 Thiès. Moustapha Ndoubab bëtt na ko. Moustapha jël na Top 5. Vite fait, bien fait. Moustapha Ndoubab Djirnda. Koni Moustapha Ndoubab daan na Top 5 bu Thiès. Aca mbir doole Saliou Fissel Mbel Sow, mbir doole Fissel Modou Seli Mbel Sow Saliou Abdou mbir doole Palmarin.
Ndengeñ. Aca arbitre sifflé waat na combat. Saliou Mbel Sob Mbissane Abdou Mbir Doole Palmarin. Mbissane Saliou, Abdou Mbir Doole. Mbissane xar na ko. Arbitre. Waaw, Mbissane Mbel Sob daan na Mbir Doole. Ndeysaan, Mbissane daan na Mbir Doole Palmarin. Aca Mame Tine, Laga Njambang.
Waaw, dafa am lu xew ci combat diggante Abdourahmane Diallo ak Ñeeri Lo. Bi arbitre bi joxee jël Abdourahmane, Ñeeri nee na moom d'accord, dafay bind recours, dafay déposer recours. Mu ne moom Daanuwut.
Mame Tine, Laga. Mame takk na Laga. La ilaha illallah.
Doole doxul jàmm. Génnaat na.
Koni.
Laga Njambang.
Ñaari njool lañu. Waaw, Lay Ndangaan Boy Diouf.
Lu xew?
Lay Ndangaan Boy Diouf.
Lay Ndangaan daan na Boy Diouf. Lay Ndangaan a maafa Boy Diouf.
Lay Ndangaan Boy Diouf. Lu arbitre day wax? Waaw, Lay Ndangaan Sokone. Waaw, Lay Ndangaan Sokone daan na Boy Diouf. Est-ce que action bi njëkk am répondre wu ñoom ñaar jógaat? Lay Ndangaan daan na Boy Diouf de. Koni Laga, Laga Mame Tine. Doole. La ilaha illallah. Woy saman. Quel sit. Waaw, doole doxul jàmm. Mame Tine Njaga Ñaaw takk na ko, eto ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf. La ilaha illallah. Aca Ninki Fata Njongon ñëwaat na. Waaw, Ninki Fata bu Njongon ak adversaire am. La ilaha illallah. Sama sing nana du ñeexu ñebe de. Moo fi daan Ndour Waly fi seen nekk. Waaw, Ninki Njongon.
La ñu mujj ñoom ñaar. Ninki Fata bu Njongon daan na ko. Ndeysaan, Ninki Fata daan na combat ba. Te gis nañ Mbel Sob Rëm. Lay Ndangaan Sokone Mame Tine. Rëm bu Mbedd Fass Guissali Mbel Sob. Waaw, Rëm ak Saliou Guissali. Rëm ak Saliou. Rëm ak Guissali. Arbitre wax. Arbitre jox na victoire Rëm. Rëm bu Mbedd Fass daan na Saliou Guissali Mbel Sob. Lay Ndangaan Sokone. Mame Tine, Mame Tine takk na Lay. Arbitre koni. Lay Ndangaan Sokone. Mame Tine, Mame Tine takk na Lay. Arbitre koni. Mame Tine dina leen jeexal de, day takk ba ci kaw yenu door ci suuf. Mame Tine daan na Lay Ndangaan Sokone. Noonu la def laga mu njam ak léegi koni. Lay Mame Tine daan na Lay bu Ndangaan Sokone. Aca, première demi-finale poids léger baa ngi noonu. Hey, Ninki Fata Njongon Grand Mbagnick. Ninki Fata Grand Mbagnick. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre. Waaw waaw, Ninki Fata Grand Mbagnick. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre combat bu neex waay. Waaw waaw, Ninki daw na plaqué ko wala Grand Mbagnick moo daw dóor plaqué. Ndeysaan, demi-finale ya. Waaw waaw. Beneen demi-finale baa ngi noonu. Mame Tine Rëm. Combat boobu dem na pause. Ndeysaan, combat Ninki Fata ak Grand Mbagnick dem nañu pause. Aca, deuxième demi-finale ba, Mame Tine Ndiaga Niaw, Rëm bu Mbedd Fass. Eh, Mame Tine Rëm, Mame Tine, Mame Tine takk na ko, wër na ko ndomb. Mame Tine Rëm, penalty lambu daf koy dugalam déet? Arbitre, arbitre, jeex na. Waaw waaw, Mame Tine Ndiaga Niaw daan na Rëm bu Mbedd Fass. Mame Tine Ndiaga Niaw en finale. Waaw waaw, Mame Tine daan na Rëm. Ndeysaan, Rëm di courage. Waaw waaw, Mame Tine Ndiaga Niaw daan na Rëm. Aca, dem nañ pause waat, demi-finale la. Ndeysaan, demi-finale poids léger, lambu mburum diggante Grand Mbagnick Bettenty ak Ninki Fata Njongon.
Mbagnick bu Bettenty, Ninki Fata Ndiongone. Grand Mbagnick, Ninki Ndiongone. Waaw, ñaari xale yaa nga ca ba tey. Waaw, Ninki yooru na ci suuf, am ngemb ci suuf, ndengeñ ko. Grand Mbagnick nga yóotu fu muy jàpp, amagul ko. Grand Mbagnick Bettenty, Ninki Fata Ndiongone. Waaw, Ninki am na ngemb. Ninki Fata, Grand Mbagnick. Ndeysaan, Ninki da ko bëgg a zongale. Waaw, Ninki Fata Ndiongone. Ndeysaan, daan na Grand Mbagnick Bettenty. Ndeysaan, xale bu Ndiongone baa ngi noonu, Ninki Fata. Jëlal ma si kamay ko Fodé. Waaw, Ninki Fata Ndiongone. Ndeysaan, daan na Grand Mbagnick Bettenty. Kon final poids léger diggante Mame Tine Ndiaganiao lay doon ak Ninki Fata bu Ndiongone. Waaw. Waaw, nee na fii mooy borom de ko ne Ninki Fata. Final poids léger, lambu Mbulum la. Mame Tine, Ninki Fata Ndiongone. Mame Tine, Ninki Fata Ndiongone. Mame Tine Ndiaganiao, Ninki Fata Ndiongone, tey le 22 avril 2026 ci Mbulum. Mise poids léger, ñetti nag la woon ak enveloppe bu xaalis. Waaw, Mame Tine. Ninki Fata Ndiongone, lu xew? Am na taxaw leen ngeen bëre. Waaw, avertissement verbal la pour ñaar, dañ koy séddoo. Mame Tine, Ninki Fata Ndiongone. Yow kii nee naa li ma koy seetaan yëpp moom Ninki Fata moo fi finalu. Su ma juumul bi mooy quatrième année.
Final moom Ninki Fata Diokone. Nawle nange xaaje. Lu xew? Day jël avertissement. Waaw, bëri leen, moo gën ngeen di laal di bàyyante, day na war a bëre. Ninki Fata Diokone, Mame Tine. Gis nga bëre bi coow amagul, dara amagul. Mame Tine kor na ko. Est-ce que lonk bu serul tamit Mame Tine? Mame Tine, waaw, neexul deret moom Ninki Fata. Dem nañu pause, ñëwaat. Mame Tine Ndiaga Diaw, Ninki Fata Diokone maa nga naan Bayasin ale ka roɓino kiin jega Touba Thiaré Log ale nda ne jega Real. Ninki Fata Diokone daan na Mame Tine bu Ndiaga Diaw. Waaw, kon Ninki Fata nee na la fii géewam la, nee na moo ko moom. Walay ndeysaan, fii géewam la, wax na dëgg. Kii waa Mbulum lañu war di ko décorer.